صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare kenn ku ne ci turam ak santam. Tey jii ñu daje fii ngir waxtaane Sëriñ Mouhamadou Kane Baayu Murtada ci teewaayu Sëriñ Balla Mbuub, docteur Balla Mbuub, docteur Balla Mbàkke Mbuub, moom Sëriñ Abdou Mbuub Kawlax, ak Sëriñ Njañ Kan, doomi Sëriñ Mouhamadou Kane Baayu Murtada mi nuy waxtaane, ci teewaayu Sëriñ Ousseynou Dia, Sëriñ Abdou Seck ak Sëriñ Modou Kan Guèye di turandoo ci Sëriñ Modou Kan. Tey nag waxtaan wi ni nga xam ne moom lañu xalaat doxale ko bëgg na maa wax ci sëñ Modou Kane, fa mu ganee àdduna ak ban at la ak ay waajuram yu góor ak yu jigéen ak dundam, ay jaar-jaaram yi ñu ci xam tuuti, luñ ci xam akas néew, ak at mi mu génnee àdduna. Yooyu daal lañ ci tënk. Bëgg nañoo wax it ci digganteem ak wëllëre yi mu seqaloon àdduna ci Bàmba ji ak ci lu génn Bàmba ji. Dem na it Màkka, loolu it danañ wax ci at man at la ak dem ga ak dem Màkka ga nu mu demee ak ñam ñi àndaloon. Ci tënk daal yooyu yëpp parce que ñeene daal xam naa ba may bu ñuy jeexalit danañ mënuñoo ñàkk waxit sëñ Modou Kane ak daaira, ndax daaira dafa amoon ci moom cër bu yaatoo yaatoo yaatu ba faawit ñu wax ci. Am na it bataaxel boo xam ne moo ko bindoon di wax ku bëgg a nekk ci daayira na nga ca war a nekk. Bataaxel baa ngi fii, danaa ko yi moom it danaa ko yër ngir kenn ku ne bokk ci daayira ku ne nga war a xam ni ngay nekk ci daayira. Loolu daal yooyu daal ci ay tënk la ak it ay question, ay laaj yoo xam ne nii danañ ko ci feeñal, ñu luñ ci xamee ñu tontu ko ca rek incha allahu taala. Sëriñ Modou Kane mu ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax kër Ousmane Kane. Kër Ousmane kay nag kan nag ci Sin lay kan la bokk, mooy famille bu mag la. Sin lay kan foofu la, ci famille boobu la bokk. Bàyyi mu ngi tuddoon Sëriñ Tafsir Mor Faati Diané. Sëñ Tafsir Mor Faati Diané, Sëriñ Ousmane Kane ko jur. Ndeyam it mu ngi tuddoon Soxna Mariam Ndimb Jóob. Mbuya Soxna Mariam Ndimb moom Mbuya la mujje, fa la génne àdduna ba fa lañ ko denc. Ma tàmbalee kon ci Sëriñ Ousmane Kane mi nga xam ne mooy maamam mi jur sëñ Tafsir Mor Faati Diané. Sëñ Ousmane Kane wax nañ ne góor yàlla gu mag a mag a mag la woon, boroom xam-xam la woon. Wax nañ ne Sëriñ Touba am naa ci moom ñaari xise moom sëñ Ousmane Kane. Wax nañ ne bi sëñ Tafsir Mor Faati Diané jël jébbalu see ci Sëriñ Touba, Sëriñ Touba nee na ko sa baay day ruu ya daan jóge bar sàq di ma fekk Gabon, sa ruug baay ga ca la. Moom sëñ Ousmane Kane, ruu ya daan jóge bar sàq di fekk sëñ Touba Gabon, Sëriñ Touba nee na sëñ Tafsir Mor Faati Diané sa roog baay ga ca la bokk. Sëñ Ousmane Kane moom it wax nañ ne loolu moom xise bu siiw la sax. Bi mu fi bàyyi ko ba ñu di ko waajal di ko denc, dafa càngaare ba wékk ko nii. Wax nañ ne lu mel ni picc ñëw ne ko ñoret jël yóbbu naaw ak moom ba kenn gisatu ko. Mu dem ak moom ab diir delloosi ko mbalaan ma, mu fees dell ak mbindum alxuraan. Ba loolee lañu moom lañ ko suulaale moom sëñ Ousmane Kane. Loolu jot nañ ko cee xam ci sëñ Ousmane Kane. Sëñ Tafsir Mor Faati Diané nag moom ku bari woon xam-xam la, kaang la woon, fóori la woon.
Waaye wax nañ ne bi mu jébbalu see ci Sëriñ Tuubaa, ak taalube rekk ko ñor, amatul soxla ci lu dul ak taalube. Wax nañ ne danaa nettali ci moom benn xisa moom it. Wax nañ ne am na bis mu jóg moom sëñ Tafsir Jaane wut si njaarim di ànd ak dongo yi, ñu xëy noonu taalib yi daan def di siyaare si borom Tuubaa njaarim. Wax nañ ne bi mu génnee dëkk bi ba ñu daan dëkk bi tuuti rek, dëkk ba dafa jommi, li ñu naan jommi, dafa lakk ak mu tàkk. Ñu ne ko sëñ bi, dëkk baa ngay tàkk di. Mu ne leen ku geesu jëm dem sawara, ku jëm ci Sëriñ Tuubaa looy delloo gannaaw rek saytaane la. Noonu la wutee njaarim dëppul ci ku xam dëkk sab dëkk ngay tàkk, lépp nga won ko gannaaw wuti ne du ma dëpp, ku dëpp rek saytaane, loolu saytaane la. Dem. Wax nañ ne kere ba mu demee siyaare borom Tuubaa njaarim, sëñ Tuubaa nee na ko Tafsir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo ma gisutoon tey jii da doo génn at mi. Nee na ko boo ma gisutoon tey doo génn at mi. Gannaaw bi wax nañ dundaan na fi at yu baree baree bare bare. Dégg naa sax sëñ Mourtala Seck ca bandi yee weesu mu am lam ci jot a mosle tuuti. Loolu nu nga xam ne kon noonu la gëmee woon Sëriñ Touba. Sëñ Modou Kane nag gane àddinaam mën nañoo jàpp ne 1905 la. Gisuma nag photo d'identité ba xam luñ ci ne, waaye am naa ci ay firnde. Benn bi mooy Baye Abdou Mbuub moo ma nettali ne wax ne bi njañ mii toog gane àdduna, sëñ Modou Kane da ko ne njañ mii dey mage naa ko 72 at. Te mook sëñ moom mii ak baayam 3 at lañ fi dund, baayam génn àdduna. Kon 72 at boo ci doolee 3 at moo lay jox 75 at. 1905 la juddu, génn àdduna le 21 octobre 1980. Moom ñu ngi ko tuddee Serigne Modou Mamoun, moom sëñ Gaawaan lañ ko tuddee, moom sëñ Modou Kane. Waaye Baye Mourtala ji dem naa dem a dem ba ñu baree bari turam woowu sax la ñu xam. Moom nag dafa wax ni bi mu ñëwee di wax tàmbale di waxtaan ci Serigne Touba, dafa xool njabootu Serigne Touba gi, sëñ Modou Moustapha, sëñ Mourtala gën ci gën a nekk ndaw, tax mu tànn naan Baye Mourtala nee na, Baye Mourtala nee na, ba loolu moo ko jural Modou Kane Baye Mourtala ji. Tey tur moom bi nga liggéey bu am ko ñaare moo lay dàqal sax tur we ñu la tudde. Ku wedd seet Xaadimu Rasuul moo ko dàqal ci turam yépp, ndax woo tur la mu liggéey ba am ko. Mbirum njàngam it taxul ma sori ci xam fu mu jànge, waaye xam naa ne daal jaar na daara tërbiya, sëñ Modou Moustapha la tërbiya wu moom ba mu wàcc ko, loolu moom xam naa ko ci. Mbirum xam-xamit ku géeju woon la ci di yër téere yi ak di bind. Wax na, nettali na lool, lii may wax moo ko nettali may dégg. Dafa wax ni am na bis mu yor benn téere arab di ko jàng. Nee na di jàng di jàng ba yàgg mu yegg ci benn baat boo xam ne xamu ko. Nee na nag ci ron ganu garab la ne woon booba. Nee na ni mu yore téere bi nii tëdd ci ron garab gi, mel ni ba yàgg mu for bët. Nee na lu mel ni ab nen bàyyi ko ca kaw asamaan sa, lu mel ni mbuum su sew di ko yoor, di yooro di yooro ba agsi ci gémmiñam dugg. Nee na ba mu duggee mu sedd guy, mu wanaasu ko, nee mu yeewu. Nee na mu ubbi téere ba xam baat ba, nee na ca la doxee nag lu mu xoolati xam ko. Loolu nettali na ko ma dégg. Saa bu nekk tamit ñun ñi xam moom la yoroon, am na jarbaatam bu ñu daa wax Adama Ngom, dafa daan yéemu ci sëñ Modou Kane saa mosu ñuy tëdd te yónneewul ñaari sondel yu mag, fanaanoo ko, te bu ñu xëyee sondel ya day jeex. Nga xam ne kon fanaanee jàng yër la daan def. Mu doone ne ko fonk xasaayit ci di ko jàng. Waaw, moom nag daanaka mission ci àdduna moo doon xamle Serigne Touba. Loo doon moo doon mission. Xamle Sëñ Touba mooy li ko mas di ñor, ak taalibe rek mooy li ko ñoroon. Bañ na ko ba jëmm ja boo ko xoolee rek xam ne kii taalibe la. Bopp ba dafa sëqoon, meloo mi tamit dafa digg doomu woon. Bi mu doonee mag sax wéra di jàpp ko, waaye jëmm ji ku am kattan la woon, ku amoon fasaaxa yi lit.
Bu daan wax fii, soo newoon ca tëli bale di dégg kàddoom. Loolu la ko Yàlla mayoon ci fasaa. Foo ko fekkit, Sëriñ Tuubaa la daan waxtaani. Ci la daan xëy, ci la daan gont. Moom da daan wax ne sax Sëriñ Tuubaa mooy ñaw ko giñ la may doge. Mu doonoon nit koo xam ne ku am war ma la woon. Mu doonoon di nit koo xam ne ku am war ma la woon, ku am teggin la woon. Ki may waxtaane nag, daf daan wax ni ñett laaj na xam. Nee na atte laaj na xam, seere laaj na xam, miraas laaj na xam. Kon ki may waxtaane, boo gisee ma wax loolu, man mii waxtaan ci moom, am na lu ma xam ci moom tuuti, donte nitu Yàlla moom kenn mënu koo xam. Ndax man da doon sama wëla réew baay, ñett boole na ma ak moom. Benn bi mooy sama wëla baay la woon. Sama baay sëñ Cheikh Mbacke moo ne woon sëriñam. Sëñ Modou Kane nekk fa di taalibe sëñ Cheikh Mbacke bu mag, mu jël ko doxale ko digganteem ak sëñ Cheikh Mbacke. Sama mag ba mu ganee àdduna, mu ñëw tudd si ko. Sama baay ne ko koo ko tudde baax na, mu tudde ko Soxna Xadi Mbacke, rakk sëriñ Cheikh Mbacke, ndax jigéen la. Man mii mu tudde ma sëñ Cheikh Mbacke. Ka ca topp sëriñ, sama baay tudde ko Xaadim. Ka ca topp sama baay tudde ko ko. Ba ma amee 5 at lañ ma ko jox. Ma nekk ak moom ba Yàlla dogal ci sama 27 ans moom ci la génn àdduna. Yàlla dimbale ma nit mosuñoo teqalikoo. Kon wane ne man miy wax ci moom am na lu ma xam ci moom. Te ay tegginam nag moom foo ko takk romb na ko. Ndax man mii di wax ak yo moom, yow moom ci moom, moo ma tudd, moo ma yar, moo ma jàngal. Waaye de mosuma sàllalu. Sëriñ Cheikh rek la ma daan wooye ngir war maam. Nit ku mu àndaloon ku nekk it, ànd naa yow ci teggin, ànd ak moom ci warma, ànd ak yow it ci di la jariñ. Noonu la ko binde woon. Mu doon nit ku am xel, boole xam-xam ba. Nit tamit du tardé. Nit tamit, maa ngi koy nettali sànq, Alaaji Moodu Sekk nekkoon entrepreneur bu nekk Kaolack. Nga xam ne moom la mayoon Kurakan, doomi jiitlem joojo. Kurakan mooy yaay Moussa Cissé, mais nekk Ndakaaru. Moodu Sekk da, Alaaji Moodu Sekk daan wax ne Sëriñ Moodu Kan nitam du tardé. Ndax ku nekk ak moom ku ne, lu jot ci yow ba mu joteer dana ko def ci yow. Yitte joo amee bu duggee ci noppam, dana ànd ak yow bu yitte ja saafaru. Da daan wax, am na jikkoom ju mu daa wax ci yonent bi, Yàlla dimbalee woon na ko, jikko jooju amoon na ko. Da daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo amoon yitte ñu wax ko ko, bu ko mënee dana la ko saafaral. Su ko mënut, dana ànd ak yow ba yitte ja saafaru. Waaye sëñ Modou Kane jooju jikko moo ne woon ci moom. Noonu la ko Yàlla binde woon. Këram grand place la woon. Këram mbooloo ñoo fa daan daje. Bàyyi sëriñ bi toog, muy sëriñ Abdou Mbuub, ca la bokkoon. Magi taalibe këram bu ngo ba tàkkusaan masaa jot, taal nañ attaaya ja, lal basang ya. Kawlax bu ñu wàccaan, mën naa ne ñi ci ëpp ci magi taalibe yi fa lañ daan daje si. Ak ndaw ña sax mën naa ne. Ndax moom Yàlla da koo dimbalee woon, ku ko mos dootoo ko mën a muñ. Noonu la ko Yàlla, ku ko mos rek dootoo ko mën a muñ, dootoo ànd ak sa sago ci moom far. Ndax ni mu mel ci Serigne Touba moo tax nit ñi mënatuñ ko woon a muñ. Dinaa dugal foofu benn xisa sax boo xam ne ca kanam laa ko bëggoon a indi, waaye mën naa ko dugal foofu. Dafa am benn xaritam boo xam ne ab soose la. Mu nga dëkkoon Gàmbi, ñu di ko wax Jóob Mamadou Jóob Soose. Dafa daan ñëw kër sëñ Modou Kane di fa yàgg, di jóge Gàmbi. Sëriñum ñaan la woon. Waaye dafa maa nettali ne dafa mas a bis am bis mu ànd ak sëñ Modou Kane, ñu dugg biir Kawlax. Nee na bi ñu duggee biir Kawlax, nee na fu ñu egg rek nit ñi jóg di ko gàttandu ko, di ko wormaal, di ko màggal, di ko jox addiya, fonk ko ba nga xam ne rek kéemaanug Yàlla la. Nee na ñu ne ci noonu, ne ci noonu ba yàgg ñu génn dem ba fu xaw a fiix. Ne mu ne ma gees, ma ne ko, ne ma Jóob, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma nit ñi bëgguma, bëgguñu ma de, Serigne Touba lañ bëgg. Soo bëggee nit ñi bëgg la rek, bëggal Serigne Touba. Lii Jóob Soose nettali na ma ko. Waaw, nga xam ne moom Soo ko bëggaa wan boppam sax, moom mu daw wane Sëriñ Tuubaa. Soo ko bëggaa wan sa bopp rek, boppam sax, moom sëñ Modou Kane mu daw wane boppam. Sëñ Touba rek, sëñ Touba rek la daan wane. Sëñ bii nag baayam, Baay Abdou Mbuub, borom xam-xamu tubaab la woon, ndax ci professeur la njëkke woon, dem ba ci yàgg mu doon directeur école wala principal defe naa, jógee ci ba doon inspecteur. Waaye lépp it bëgg goo baayam moom mi bëggoon Serigne Touba, moom sëñ Abdou Mbuub, ba mosee Serigne Touba dafa dem ba fàtte boppam, gisatul boppam, ànd ak sëñ Modou Kane ànd boo xam ne ànd bu rafet a rafet la. Bu saa bu bis yi nga xam daawu ko liggéey, muy samedi ak dimanche, ma nga kër sëñ Modou Kane. Takkusaan buy wàcc wutal ni kër sëñ Modou Kane. Daa mujj sax bëccëg ba wàccee diggante midi ak 14h30, 15h ga muy gonti kër sëñ Modou Kane lay toog. Mu ñu di ko jëlele añam ndoorong di ko indil kër sëñ Modou Kane, mu di ko fa fekk. Tuddee na sëriñ Modou Kane doom. Loolu yëpp di la wan ne sëñ Modou Kane moom sëñ Touba gi newoon ci moom moo tax nit ñi dañoo dem ba fàtte seen bopp sax ki jàpp ci moom. Am na xise boo xam ne sëñ Modou Kane da ko daan nettali, mu ngi ci yaakaar na sax Minanul Baaxim bu sëriñ Basiru bi. Sëñ Modou Kane daa wax ne sëriñ Touba julli tabaski gi mujj a julli Mbàkke Baari door dem ci géej ga. Nee na bis kere bi sëriñ bi agsee moom sëriñ Touba, si jaar biñ ko wala war a laal, dong yi dañ koy xëccoo. Loola nag xaw a diis fi sëriñ bi, ba sëriñ bi ne leen danaa dem ba foo xam ne dootoo ngeen ma gis sax ba dema lalal si jaada. Booba xamuñ ne woon yoonu géej gi lay junj. Waaye sëñ Modou Kane teg te ne daa mujj nag dema dem ba Yàlla suñu borom ne ko bàyyil nit ñi, ni nga mel ci man faaw nit ñi mel ni ci yow noonu. Sëñ Modou Kane da daa wax ne ni nga toll ci Yàlla jërul listixaar, jërul dugg xalwa. Nee na xoolal rek noo toll ci Yàlla rek noonu la nit ñi toll ci yow. Ni nga toll ci Yàlla, nee na jërul listixaar, jërul dugg xalwa. Xoolal rek nu nit ñi toll ci yow, nga xam ne noonu nga toll ci Yàlla. Loolu sëñ Modou Kane da ko daan wax. Ci wane gi mu daan war a Sëriñ Touba, am na bis këram Kawlax, moom sëñ Touba ci war maam rek ak fi mu teg sëñ Touba, ma yor benn bànju magnétophone teg ci ay jàng fi ma lal nii teew, teg ban magnétophone bi ci suuf, toog ci kaw man. Mu agsi ba ma fekkee ñu nuyoo, mu ne ma seex, ma ne ko kan, booba kan laa koy wuyoo. Mu ne ma kii de li muy wax kenn du ko teg ci suuf di teg di toog ci kaw. Moom sëñ Tuubaa moom danaan wax ne sax mooy ñaw ko giñ may doge, mooy ñaw ko giñ may loo bëgg ci moom boo ko jaaree ci sëñ Tuubaa rek am ko. Waaw. Jóob Soose moom nettali na ma, nee na sëñ Modou Kane dafa tawat entrée. Nee na ma xëy suba teel ñëw seet si ko. Nee na ma agsee fekk mu tëdd, nee na ma di ko bës. Nee na ma koy bës, nee mu ne ma geest xool ma, ne ma Jóob, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lii de ba may wér nanguwuma ko woon. Ne ma ne ko kan tuub naa ko, te loolu de wax dëgg Yàlla man moo ma yar, waaye mosuma gis nit du ko bës ci àdduna, mosuma gis nit du ko bës ci àdduna. Xam naa sax du lu aay xëy na, waaye moom moo bindoo woon noonu rek ci ak woyofal boppam ak taalibeem, moo bindoo woon noonu rek moom. Waaw, foofu loolu it seer naa ko ci moom. Am na xisa boo xam ne daana ko nettali lu bari. Am na xisa boo xam ne daana ko nettali lu bari. Nee na sëñ Masamba Jóob Saam ab taawam sëñ Moodu Jóob ak ab taalibeem ju ñuy wax sëñ Moodu Béey. Nee na ñoom ñaar kenn ku ci ne da ngaa bind kaamil. Kaamil ba ñu fonk ko lool, indil ko Sëriñ Touba Njaarim. Ba ñu ñëwee, Sëriñ Touba gis kaamil yi, yër ko, seet ko, bég ca lool, téye leen fa ñetti fan, ganale leen. Ne ba ngan ga àggee, Sëriñ Touba woo leen ñu ñëw, kenn ku ne mu yëkkati ab barkeelu jox la ko, yeewi leen ñu dellu.
Nee na ba ñu ñibbee, sëñ Masamba Diop nettali ko seenu yoon, moom nu bëgg lool di leen ganalewaat. Waaye ba ngan ga àggee, sëñ Modou Kane ne da leen a woo ñu ñëw. Mu ne leen: "Doom, kaay ma dénk leen. Ku leen gën a bokk ak borom Tuubaa de, bu mu leen saf. Ku leen ko gën a xam, bu mu leen saf. Ku leen ko gën a jege, bu mu leen saf. Waaye rek doom, maa ngi leen di dénk, bu leen na ngeen góorgóorlu, bu leen ko kenn gën a bëgg." Bii xisee daana ko nettali. Lépp rek ci wane rek ne sëñ Modou Kane moom, sëñ Touba rek moo doon mission bi ko fi bàyyi woon. Ci ak mujjee mi, diir bu yàgg daana wax ne: "Man de sëriñ bi ma fi baax", ndax daana wér di wér di metti, waaye day jekki-jekki rek génn ca. Daan faral di wax ne: "Man de sëriñ bi rek ma fi baax." Loolu daana ko wax. Amit loo xam ne Yàlla suñu boroom moo ko ci mayoon moom sëñ Modou Kane, ndax defare diggante bu yàqu, li mu ci mënoon kenn mënu ko ci. Adama Ngom jarbaatam la, këram la newoon ca Kawlax. Daf daan yéemu ci sëriñ Modou Kane ni mën a defare. Amul ñaar ñoo xam ne nii mas nañu amub diggante, sëñ Modou Kane yëg ko te jógul sol dàllam dox ca ba diggante ba yéwén. Adama Ngom da daan wax ne ñaar ñu amub diggante, sëriñ Modou Kane ñëw di leen defare te ak defare amu ca, da daan wax ne am na ñàkku ca ku repp. Am na ñaar ñoo xam ne ay doo ñoo bokk ndey ak baay ca Kawlax. Man mi sax xamoon naa leen. Dañoo mës a béejoo ba seen kër ñoo bokk genn kër, ñu miir diggante ba kër ga. Seen ndey ñëw fi sëñ Modou Kane wax bay jooy. Waaye kere ba fa sëñ Modou Kane demee laa fa dat mu fay jóge, toj nañ miir ba. Defar Yàlla may na ko ci loo xam ne ak mën nitam. Da daan nit jigéen da daan ne Ndakaaru ci ay wëllëreem yeeg ñu ay xameem, nit ne Kawlax ku mat a denc, mu ne diw demal seeti diw, ñu dox ko ba seen diggante am. Wala xale bu jigéen ne Kawlax am ko ne Ndakaaru, mu bind ko leetar wala mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko demal seeti diw. Mais am na lu ma sëñ Tafsir daan faral di wax gannaaw bi sëñ Modou Kane jógee, fekk mu am njaboot gu jigéen du fa ne te booba jotu ñoo sëy. Gannaaw bi Yàlla def na sax ñëpp sëy nañ, wax dëgg Yàlla, ba màggalu sëñ sax gii ñuy jub sax, njabootam gu jigéen ñu ci bari fii la ñuy yendu seeg man. Waaye sëñ Tafsir dama daan wax ne ma sëñ Modou Kane ba fa newoon ba tey di sama jigéen, sama ñi ñëpp am nañu borom kër. Noonu mu doonoon ku xarañ, ku am xel, ku sawar. Sëñ Tafsir moomu ci ay wëllëreem la woon. Sëñ Modou Kane daf daan yéem sëñ Tafsir ci yii ma lay bëgg a wax. Da daan wax cawarteg sëñ Tafsir Siise ak xelem mu rëy, cawarteem ak xelem mu rëy da ko daan yéem. Ñoom ñaar nag ñoom la Alaaji Djily Mbaye boole yóbbu Màkke. Màkka mu ngi dem Màkke 1974. Alaaji Djily Mbaye moo leen boole yóbbu Màkka ñoom ñaar. Nga xam ne mook Alaaji Djily Mbaye am na ci mbirum baatin lu doxoon seen diggante. Man xam naa ne ndax sëñ Tafsir nettali na ma ne sëñ Tafsir ab tailleur la woon, da daan ñëw. Nee na ma daa sëñ Tafsir nee na ma sëñ Modou Kane daa ñëw ci sama atelier, toog sama wet. Nee na Djily Mbaye ŋàbbu saak romb ñu traversé di dem. Ne mu ne ma kobas, ne ma kay dem xam nga ko? Ne ma ne ko dee kee de xaw ma ko kan. Mu ne ma kee de mooy Djily Mbaye, doomi mët saxeer mbaya. Dal ne ma boromi mbir la. Te nee na boobu Jili melagul ni mel. Moo ñoom ñaar la Jili boole yóbbandoo Màkk. Ma am na lu ma doon tàmbale, seq na ma ak moom ñett. Benn bi mooy sama wëllëre baayam, bi ci des sama sëriñ woon, ndax bañ ma ko joxee sama 5 at, ma dem ba war a toll wutub sëriñ, moom laa def muy sama sëriñ, ma ànd ak moom. Ba ca desit doom la ma jàppe woon. Kon ñett yooyu, te loolu mën naa cee joxe firnde ci doom ji. Dafa ñëw Ndakaaru dal asalem kër soxnaam suñu daan wax soxna Faama Sekk. Man ak Adama Ngom ak doom ji ñoo Xaadim Kan mu gaañu, ñu ñëw nuy si ko guddi. Bi ñëwee Mu war a waxtaan ak ñun, ñu génn ci kër, biir kër gi ñu newoon, ci kër yi asalem yi, ñu génn ba ci buntu kër bi. Ci mbedd mi am na banc bu fa newoon, bangi mbedd yooyu ci buntu kër bi. Ñu mu toog ci banc bi, ma toog nii ci wetu ndeyjooram, Adama toog nii, Xaadim Kan toog. Mu war a waxtaan ak ñun. Mu ne ñu: yéen ñi dama am lu ma war a waxtaane. Dal ne Adama Ngom mii de sama jarbaata, Xaadim mii sama doom maa ko jur, Seex Jeng mii sama doom yi baatin la. Loolu kon am naa sañ-sañu rawaandike ne doomam laa woon, ndax moo ko wax ma dégg. Ñett yooyu nag lu ci ne jar na, war naa mën a tax ma waxtaan ci moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni bokk na ci lu baax di sàmm sa wëllërey baay. Loolu sëñ Modou Kane daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na bokk na ci lu baax, bokk na ci ak baax sàmm sa wëllërey baay. Sama wëllëre baay woon, sama sëriñ woon, sama baay woon. Su ma neexee ma ne sama xarit la woon. Am na bisin mu entré hôpitalu Kaolack. Boo duggee ci hôpital bi, dem ba bëgg a xaaj ci digg bi, am na benn étage bu ne foofu. Mu entré ca kaw. Man ak taalibeem bu ñu daan wax Ibrahima Ndiaye, ñu jóg dem seeti ko ak tàkkusaan. Ba ñëwee mu toog ci lal bi, maak Ibrahima Ndiaye ñu toog ci suuf nii, ci lañ lal ci suuf. Booba tawat ji jàpp na ko, mu di ñu xool ba yàgg, mu ne ñu: yéen ñi bu leen fii gëj, ndax saa bu ngeen ñëwee damay wér ba ba ngeen di dem. Nit nga xam ne boo to nekkee ci xat-xat, sa wëllëre agsi, piix ga Yàllay may ak la nga yëg sa xol, loola lu wëril lu mat a sàmm la. Daana nettali ne Seydina Aboubacar Siddiq, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rañaan, lu ma wax nag sëñ Modou Kane laa ko jële. Su ma àggalee sax danaa mu li may mujje mooy waxtaan yi nga xam ne ay waxi boppam la mu daan ko wax, yu bokkut ak wax yi may wax nii. Nga xam ne ay waxama ci loolu laa bëgg mujje bu soobee Yàlla. Da daan wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rañaan, ñu jëlee ko ba Makkatal Mukarrama, mu jaar Baytul Muqaddas, xaddas, jiite fa mboolem yonent yi, ànd ak Jibril, ñu jël Alburaax. Nee na ba ñuy dem di dem ba egg, yéeg ba egg Baytul mu ba egg, mu tuddati fa Jibril yemoon. Jibril da ko ne: fii de sañu ma ko weesu. Sidratul Muntaha. Jibril da ko ne: fii de sañu ma ko weesu. Su ma ko weesoo leer yi lakk ma. Nee na yonent bi wéy, waaye bi yonent bi dem bi wuti suñu borom, nee na dafa yëg ak wéet. Nee na waaye suñu borom da ko dégtal baatu Seydina Ababacar Siddiq. Ababacar wax, mu dégg baatu Ababacar Siddiq, loola may ko ak wéttaliku. Kon wëllëre, li wane ne wëllëre foor na, loolu ci la bokk. Tey li lay xamal ne nitu Yàlla ku lu am am solo la, Yàlla rek am solo, mooy bu ngeen jaaree ci moom, donte da lay yar, di la metital, di la def lu metti, di la tërbiya, ndax tërbiya moom bakkan bi la ñuy tërbiya. Waaye boo jaaree ci moom ba màgg, bu fekkee sëriñu tërbiya la, da nga koy gën a bëgg. Donte sa bakkan ak bakkan nga xam ne nga yar ko moom, da ngay xeex ak moom. Man mii di wax ak yow, bi ma doonee ba doon mag, ci laa ko gën a bëgg. Sama taaw moom laa ko tuddee. Te ku tàngoon la nag, ndax moom bakkan la daan xeexal, teg la ci yoon, di la digal lu baax, di la tere lu bon. Loolu su ma demee ba ci ay waxam sax, di ngeen di ci lay gën a feeñ. Xam naa dinaa dugg tuuti rek ci ay wëllëre yi nga xam ne, balaa ma koy fàtte, ñoom la nekkaloon Kawlax. Ñooña xam naa ci ma ci njëkk a lim rek, jiital ko ci, mooy sëñ Balla Mbuub mii. Baayam sëñ Abdou Mbuub, moom laa ci njëkk a lim. Ndax ni ma ko waxee sànq, moom dafa jëloon léppam rek, sëñ taalube sëñ Moustapha Bassirou la woon. Waaye sëñ Touba mi newoon ci sëñ Modou Kane rek moo taxoon mu dem ba mel ni rek sax mooy sëriñam fa. Sama baay man mii tamit noonu la meloon ci moom. Sëriñ Tafsir Cissé ca Ndakaaru, Alaaji Njoogu Jóob, sëriñ Fall ma Batoor, sëriñ Birahim Fall, magi taalube Alaaji Moodu Sekk ko moom ab taalube moom.
Alaaji Sëriñ Jenn, ñooy ay taalibeem yu mag lañu woon, nga xam ne lu ne defal nañ ko sëñ Modou Kane. Am na kuñ daan wax Sëriñ Sidi Njaay, ci magi taalibe yi la bokkoon. Moom sax daanaka mën nañ ne ba fi sëñ Modou Kane jógee, wala ga sëñ Modou Kane féete woon ci di waxtaanee Sëriñ Touba ak di ko xamle, moom it ca wàll googu la féete woon. Mujj ga nag ba mu fa nekkee diir dafa mujj toxu si Touba gi Saam. Am na kuñ daan wax Sëriñ Mbay Caam. Waaw, am na kuñ daan wax Mor, sëñ Mor Jéey, mu ne woon ca rajo Kaolack. Waaw, kooka man sax xamatuma xabaar mu ngi dundam déet, waaye kooku it wëllëreem la woon. Alaaji Moodu Sekk entrepreneur, moom la mayoon Kurakan moomu. Xam naa bari nañu bokkiwul ak nag Sëriñ Jaaja Jóob. Waaw, Baay Jaaja Jóob ak magi Kawlax yépp rek, sëñ ma Demba Njaay, ñoom ñépp benn lañu woon ak moom. Boole gi am rôle boo xam ne mu ngi ko daan sooyee, ndax booba jamono ji melul woon ni mu mel. Taalibe mu masaa faatu Kawlax, lu la indi Tuubaa të dañuy jël sëñ Modou Kane. Su ñëwee mbooloo ma teew, bu waxee la muy wax rek, waxtaan ak ñoom rek, danañ di génn lu ko yóbbu indi Tuubaa ak lu ko. Moom nag sëñ Modou Kane ñaari bant la ko Yàlla mayoon, jobootul woon. Xaadim Kan, Xaadim Kan moomu bi fi sëñ Modou Kane di jógee mu ngi toll ci 23 atam. Njañ mi boobu mu ngi toll ci 3 at. Waaye amutoon njaboot de. Waaye këram Yàlla defoon na ak daaru la woon, du ma ne daaru la woon, ak daaru la woon. Ña fa jaar, ndax soxnaam yooyu kenn ku ci ne dangaa indi woon sa njaboot woof ko ca kër ga, mu xajoo ñëpp nag. Kañ soxnaam ab aawam ñu daan ko wax maa Ummi Géey, Kurakan mii may wax ci njabootam la woon. Am na kuñ daan wax Faati Géey ak kuñ daan wax Caara Géey. Ak Faati Géey yi ñaar lañu woon, ak Caara Géey ak Kurakan moomu. Jigéen ñi am na, góor ñi am na kuñ daan wax Latir Kan. Kurakan moomu magam ca kër ga la newoon, ak kuñ daan wax Mortala Géey. Ñoo ñëpp magi Kura ja nu mu tuddandi Pap Kan mu ngoog, daje nañ ca dëjub Kura ba. Waaw, ñoo ñëpp Kawlax laa leen xame woon, ñuy nooraan si ca kër ga bu ñu naan cet na. Ñoo ñëpp xam ne sëñ Modou Kane soxnaam su ci ne rek indi woon nga sa famille uuf ko ci kër ga rek, mu xajoo ñëpp nag. Ba ko jàllee maam Aysa Njaay, maam Aysa Njaay doomam, benn doom bu dafa jobootu noonu, moom it benn doom bu jigéen la amoon, ñu koy wax Soxna Jéey. Amoon na sax doom ju góor, waaye doom ju góor ja ñëwut, newutoon, newu foon. Isa moo newoon ca kër ga. Moom it lu bokk ci moom ay famille dañ fa daan ñëw di fa nekk di fa yàgg. Maam Say Njaay, maam Say Jeng, man mii moom lañ ma féetale woon ba ma ñëwee, moo newoon sama ndeyu daara. Moo yoroon Bintu Mbay moom, gis naa ko ci vidéo yi, moo ko fa yoroon. Am na kuñ daan wax Ibra Mbay ak ñeneen ak ñeneen. Noonu la ko yaa sama goro ki nga xam ne mooy soxna Xuja Jaañ. Photo yi sëñ Ball jël na ko, mu uuf sëñ Njañ Kan. Moom itamit njabootam gépp faral fa lañu woon ñoom ci kër sëñ Modou Kane. Doomam ju góor di taawam ñu koy wax Baye Mbay Saar, de taaw ba Lamine lañ ko daan wax, kooka moom néewu fa woon, dafa newoon Dakar di fa liggéeye. Waaye Baye Mbay Saar ca kër ga newoon ba moo ko joxe woon mu jàngi, mu dugal ko métier, muy jàng métier ca Kaolack. Ñetti doom yi jigéen yi ko Yàlla may ñëpp ci kër ga lañ ne woon ak sëñ Modou Kane. Ñu bokkut ak jàmbur ya nga xam ne da leen a uufoon. Kër ga nekk daaru, amutoon njaboot ba léegi ñoo ñëpp kenn ku ci ne booy xool yàgg na bëgg sëñ Modou Kane. Li may wax nii njañ bari na ci ñum xam, waaye noonu lañ jàppe woon sëñ Modou Kane. Nga xam ne war nañoo roy ci moom yaatu dënn ak mën a uufe ak tabe, loolu war nañ koo roy ci moom. Lenn tamit loo xam ne ni lu ko Yàlla mayoon la, këram Kawlax kilifa gu fa masaa wàcc kër sëñ Modou Kane nga ñu ci bari bokk, boo fa dellu da nga fa ñëw nuy si ko. Kilifa Mbàkke Mbàkke gu fa masaa agsi rek day dal di yónnee dara, ñu indi am xar Dal di koy defar, magi taalibee daje fa, mu mel ne ak tabaski. Noonu la ko Yàlla binde woon. Wala lu mat juróom-ñaari ganaar, fekk naa ba tàyyi gan ñu ñëw guddi këram, ñu mel ni sëñ Tafsir Cissé mi nga xam ne booba ñoom ñoo ŋànk daayira yi sëñ Cheikh Mbacke yi. Dañ daan ñëw guddi, ay xaaju guddi agsi, waaye lu mu guddi guddi ci guddi gi jigéen ñi dañu dal di jóg taal cin ya, lijjanti ay ganaar, lu mat juróom-ñaari ganaar ñu togg ci guddi, togg leen ko reer. Noonu la ko Yàlla binde woon. Këram sëñ Mourtala Mbacke moom Serigne Touba ñëw na fa. Am na taalibe bi sëñ Mourtala boo xam ne it dama koo fàtte, waaye ci ñi ñu waroon tudd la woon, ku jege woon sëñ Modou Kane la woon, ku ñu day wax Baye Moustapha Thiam. Taalibe sëñ Mourtala la woon. Baye Moustapha Thiam moomu moo ànd ak sëñ Mourtala ñu indi ko fa. Maam Aysa Ndiaye moomu soxna sëñ Modou Kane yi moom laa xam ci ku ko ci jiitu ca ñene woon ci kër ga. Waaye bi mu fi bàyyi ko ñu koy miraas, sëñ Modou Kane dane lal bi nañ jël lépp ba mu des lal bii sëñ Mourtala toogoon. Lal ba lañ ko fa bàyyi, la ca des lépp da leen koo bàyyee. Nga xam ne moom noonu la fonke woon lu bokk ci Sëriñ Touba rek, noonu la ko fonke woon. Xam naa sëñ Balla, léegi balaa may dem ci yi nga xam ne mooy ay waxam yi nga xam ne yum daan faral di wax la, mooy wax yoo xam ne dinañu ci yeete la, danañu ci yee, ak it di ñu ci dolli ay waxi xikam yoo xam ne danañu mën a jariñ, danañ boole yeeñu ak jariñ. Wax yooyu mu ngi nii, su ma noppee ma dem ci mbaay. Kon defe naa mën nañoo dem ci question yi. Waaw, ma door a sama xalaat rek su fekkee waaw. Waaw, gannaaw loolu xam naa ci waxtaan wi sëñ bii toog Lamine moo yéex a ñëw. Ku yéex a ñëw nag moom, ku yéex a ñëw nag moom, ku yéex a ñëw nag moom lu la dal baax na. Lamine Diop moom Saadixal Muriid na mu Kawlax, Lamine Diop moom Kawlax, Lamine Diop moom sëñ Modou Kane. Waaw, moom it xam naa bu ma àggalee danaa ko jox ci mu sànni ciy kaddu. Sëñ Balla it danaa sàkku mu sànni ciy kaddu. Waaw, bismillah sëñ Balla. Balla, laaj nga loo xam ne day sëñ Modou Kane su doon lu ñuy pourcentage 100% ya, bu ñu neexee dañ naan 70% ya ci daayira sëñ Cheikh Mbacke yi la ko defoon. Ndax moom Yàlla da ko mayoon xaraj téef goo xam ne ci mbirum daayira li mu ci xam ak li mu ci man, ñu bari xamuñu ko ci, ñu bari mënuñu ko ci. Ndax de amoon na lettre boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke moo ko bindoon, ne ko jox naa la ndigal. Ak gis lettre bu mu ko bindoon ne ko jox naa la ndigal fu daayira nekk ci Sénégal ak bitib Sénégal, jox naa la ndigal ci nga di fa def di fa dindi. Loolu sëñ Cheikh Mbacke binduloon na ko ci lettre arabe la. Loolu nekkoon na ci bagaasam, damaa xam ne fu lettre ba mujj, waaye loolu defoon na ko. Mu bokkoon ne ci daayira ba ne woon Kaolack, lu ko jiitu yi Ndakaaru, Ndakaaru fa la ne woon. Daayira boo xam ne sëñ Tafsir Cissé mii ngay gis moo ko jiite woon. Mu nga dajee sa, mu nga tàmbalee ca sëñ ba sëy waay turam de fàtte naa ko, waaye mu njëkkoon a nekk représentant wu sëñ Cheikh Mbacke sant sëy ca Ndakaaru. Gannaaw bi la ko fa sëñ Tafsir wuutu. Moom mii la sabab sax sëñ Tafsir doon ko ci moom, moom la bàyyi ko. Mook sëñ Tafsir nee naa la leetar yi mos nit mas ta jóge këram wala Kawlax mu yëg ne yaa ngay dem Ndakaaru te bindalu la leetar, nga yot sëñ Tafsir. Sëñ Tafsir it nit du jóge mukk Ndakaaru njëm Kawlax te bindalu la leetar mu ñoom leetar yi te yooyu seen jamono ñoom dafa wuteeg suñ jamono ji. Ndax sëñ Modou Kane bi mu fi jóge 1980 këram yii ma lay bëgg a wax lenn amu foon, téléphone amu foon, courant amu foon, robinet amu woon ca biir kër ga. Nga xam ne kon ñoom seen àdduna Adduna ju waroon a jafe la woon, waaye ñoom seen yitte taxoon na ñoom lañ mënoon a def, ñun ñi mënuñu koo def. Ñun ñi nga xam ne ni téléphone yaa ngi ci sa wet, courant baa ngi ci sa wet, robinet baa ngi xel ci sa kër. Ñoom li ñu réalisé, ñun mënuñu ko réaliser, mënuñu ko liggéey ñun. Daayira mën naa wax ne ci la jeexaloon dundam lépp, te yemale ko woon rek ci daayira yi sëñ Cheikh Mbacke, ndax band yii lay saa bu ñu demee ba defar ko, bari na yoo xam ne ay daayira ñoo koy woo wala ndaje murit mu ñëw waxtaanal leen. Loolu bari bari na ci. Daan dem daayira ngoon gu jotaan réunion, saa bu dara amee lu ñu war a waxtaan, nga xam dañoo war a dem ci kër yi soññ mbooloo yi, dañ daan jóg guddi dem ci kër yi soññ mbooloo yi. Maa ngi fàttaliku ci mbirum daayira Kawlax, ku xam ne Ndakaaru toll, nga xam ne Ndakaaru, man jamono ya ma fay nekk, dem nañu ba lu mat 24 daayira sëñ Cheikh Mbacke amoon na ko fa. Kawlax am na at moo xam ne ñoo da Dakar yëpp bañ dajalee seeni àllarba, Kawlax dajale, Ndakaaroo leen watoon at mooma. Te loolu sëñ Modou Kan ma fa nekk rek moo ca pesé woon. Daayira daal sëñ Modou Kan bu ñu ko doon wax dañ naan 70% ci sëñ Modou Kan daayira la woon. Xam naa ñu bañ a guddal jàll ci yeneen yi. Waaw, loolu am na sabab. Moom daa wax ne ba mu nekkee Ndakaaru dafa xool ci wàllu dund ak nekkin, Kawlax moo gënoon a oyof. Nee na loola taxoon mu tànn Kawlax. Dëgg la nag, ba mu fay door a sanc Kawlax, ndax këram googu ba mu koy sanc ñu may ko kër ga jalañ ca wetu raay ba, wetu kanaal ba, soxnaam sëñ daa wax soxna maam Ummi Gueye moom la ko sancaloon. Mu ne fa daana def Ndakaaru sax dafa dem fa am ay weer, ñëwaat Kawlax am fi weer, delluwaat. Loolu daana ko def. Loolu moom su tànneefu boppam la woon daal gu mu defoon. Waaw, bismillah. Waaw, moom nag Yàlla dimbale woon na ko ak njaal bi man mboolem waa kër sëñ Touba yi, sëñ Abdou Borom dër bi mii, ndax daana nettali xise yoo xam ne ci sëñ Abdou Borom dër bi yoo xam ne ba loolay xew moom fekke woon na ko. Waaw, mboolem kilifa yi waa kër sëñ Touba yi ñu mag ñi, kenn ku ne ñu ci bari bokk jaar na ci seen barab, ndax am njaalbeenam dafa dox, dafa dox, ak njaalbeenam dafa dox. Kenn ku ne jëflante na ak yow, am ak am leen teeg yow. Am na doomam juñ daan wax soxna Awa Njaay, kii xam na sëñ Njañ mi xam na ko, moo ko mayoon sëñ Moodu Xabbaan. Waaw, Awa Njaay moomu sëñ Moodu kana ko mayoon sëñ Moodu Xabbaan, gannaaw bi moo ko mayoon Baay Cheikh Dia. Moo sëñ Moodu Xabbaan moom am nañu doom ji ñuy wax soxna Anta Mbàkke, soxna Anta, maam Anta Mbàkke. Maam Anta moomu sëñ Xaasim Mbàkke moom sëñ Murtala ko doon denc. Ñëpp la am lente woon. Kawlax it mbooleem kilifa ya fa ne woon ñëpp la am lante woon. Am na xise boo xam ne Adama Ngom moo ma koy nettali, daal ko daan nettali di yéemu ci sëñ Modou Kane. Nee na sëñ Abdou Aziz dafa mës a ñëw Kawlax, murid yi def délégation, mbooleem daayira murid yi ñu ñëw siyaare si ko. Bañ àndee ñëw siyaare si ko, sëñ Modou Kane lañ jox seen kàddu. Sëñ Modou Kane wax ba sëñ Modou Kane waxee ba àggal, nee na sëñ Abdou Aziz di tontu, waaye sëñ Adama Ngom nee na sëñ Abdou Aziz dafa mel ni ko daanu rek, ndax lu mu wax rek ne ni ko sëñ Kan waxe, lu mu wax rek ne ko ni ko sëñ Kan waxe. Moom noonu la ko Yàlla bind, ndax Yàlla sëñ Modou Kane Yàlla da ko mayoon fasaaxa, ndax xam-xam mën nga ko am sax te doo ko mën a xamle, waaye dafa boole woon am xam-xam bi ak man koo xamle. Moom loolu lu ko Yàlla mayoon la. Waaw, moom ak waxtaan yi mu daan waxtaan yi bu ñu neex sax dañ ne ak njaal benam da daan wër nii addiskat yi def di wër di addis. Moom noonu la njëkke woon, moom la tàmbalee woon. Jàng yu ma saa amit ba jàng yu ma saa amit, buñ demee ba guddi gi xaaj ci lay génn. Am na woy woo xam ne moom moo aw bàkk ma woon, woy wa day dama ko fàtte te waruma ko woon a fàtte.
Waaye way wa saa bu njëkkataan way woo rek, sëñ Modou Kane ne tëll génn. Moo ne woon aw bàkkam. Wayo xaw ma nan bàyyi Murtala du maas. Ay man lu ma dal waay. Waaw, buñ way wa daa buñ ko wayaan ba ne bàyyi Murtala du maas rek, mu dal ne tëll génn. Noonu la njëkke woon. Ba mu ñëwee nag Kawlax ba toog ba sensé, defatul noonu méthode boobu, mu bàyyi ko toog. Terewul nag fu lu événement am, fuñ ko woo mu dem ca, fu mën a doon rek, daayira bu mën a doon rek, moom loolu moo ne woon métier am daal. Ci loolu la doon dunde. Waaw, moom nag am na bis yoo xam ne ay bisam la woon, mën nañoo wax ni benn bu bis bu mbooloo bokk, waaye ba daa bokk ca mbooloo ba, muy ñetti fani baraxlu. Ñetti fanu baraxlu day màggal goo xam ne bi fi sëñ Modou Moustapha jógee, waa Kaolack ñoo ko féete woon di ko màggal. Sëriñ Cheikh Mbacke di ca ñëw, ñu fonk ko lool, réel ko lool, ba mën nañ ne màggal yi ci réew mi benn gënu ko ci woon a rëy. Bi ci dolliku mooy këram, laylatul xadar da ko daan defe këram. Band yi may yii nii sax am na ci yoo xam ne ca bis boobu la ko defee, ca laylatul xadar ja. Loola moom këram la ko daan defee, nga xam ne dañuy fanaane jàng xasaayit. Am na turandoom bu ne si bu ne fële si bu ne kër Ousmane, ku ñuy wax Modou Kane, bokk na ci ña ko daan jàng sax. Damaa xamul ci yi ñu def ngay jeex Modou Kane xasaayit, xaw ma moom la am déet. Waaw, Modou Kane mii nag moo wax mook Abdou Kane ña daan noor si ca kër ga, ci ni ma ne sëñ Modou Kane ni mu yaatoo woon, dañ daan ñëw kër ga di fa noor si. Bu ñu nawaataan ba nawet ba jeex, dañ ñëw karwet di fa noor. Waaye yàlla ñu doon ni ay niti xasaayit nag, boole ci di yëngu ci xasaayit. Abdou Kane woo naa ko di ko wax bi si, waaye ñàkk mën na ñëw moo ko teree teew si. Ba ma ko wooyee sax kere fekk na jot na, maa ngi ko fekk mu toog sëñ bi moom Abdou Kane. Modou Kane moom ci ña ko daan jàng la bokk laylatul xadar, man mii fekk naa ko ba tàyyi ci këram. Mu am bis boo xam ne nag ci ak mujjam la ko fentoon, tuddee woon ko bëccëgu borom Touba. Mu ngi ko daan defee pasuwaar buntu kër soxnaam suñu daan wax soxna Fat Ndiaye Moor, fa la ko daan defee. Fonk ko lool nag, lu ne ñu di ko ci daj, mu daan ca defit waxtaan yu am solo. Loola it bis yooyu moom ay bisam la woon. Waaw, mbokk gi moom mën naa ne ni mu meloon ci mbokk bariwul sax lu ma gis ku mel noonu ci mbokk. Li la koy wan, turandoo yi daanaka néeg ndeyam ak néeg baam ñëpp a ko tudde ay turandoo. Dëgg la nag, jàmbur yi ñoo ëpp, ndax jàmbur yi gën a bari mbokk yi. Te sëñ Modou moom ñëpp nitu ñëpp la woon. Dama ci tàmbale rek, am na ci tournée boo xam ne ni ànd na ma ak moom ñu def ko. Mas nañoo ñëw fii màggal gu mujj gi gu màgg ba màggal gi wéyee, maag moom ñu jóge fii. Man de takkatuma màggal gu njëkk gi la am gu mujj gi la, waaye daal gannaaw gu màggal la. Ba màggal gi jàllee, maag moom ñu ànd fii jël saxaar wàcc Khombole. Bañ wàccee Khombole, kër sëñ Cheikh Sarr lañ dem. Booba fekk na sëñ Cheikh Sarr làqu, waaye mu di ko jaale ji. Sëñ Cheikh Sarr daal lañ wàcc. Moo yoroon soxna Seynabu Kan, nga xam ne mook sëñ Modou Kan ñoo bokk benn baay, mooy ndey Abdou Fall. Yendu fa, fanaan fa. Bañ fa jógee, tournée bu am solo la boo xam ne ci laa mas a ànd ak moom sax ñu def tournée bu mel noonu. Bañ fa jógee, ñu jëlee fa wata wàcc, damaa xamatul mbaaba gaaras la wala kër Samba Kan, jëlee fa saret dem kër Xaasum. Kër Xaasum fa la Abdou Fall kii Fall dëkk, Ibra Fall ak mag ja nu mu tuddati ak Adama Fall. Abdou Fall mii, Ibra Fall moom may mi may wax nii di foncé la ci ña fa yàlla dimbale la, am na fa kër sax, da daan ñëw Kaolack di fa noor si. Moom it mën naa ne sëñ barke boobu ci ñi ko ñi sëñ Modou Kane doon na ca dara. Bañ demee kër Xaasum, fa la ñu fanaan maag moom, mu jaale ji ko bàyyi ñoom Ibra Fall moom, mu jaale ji ko fekk ab jigéenam jarbaatam bokk moo fa newoon. Bañ fa jógee ci laa masa de lu ma mas kere laa ko masa def, ci la njëkk ci la mujje. Man Ak Ibra Fall wala Adama Fall, kenn la ci daan ñoo ko santu. Kere laa ma sa santu. Santu, xam nga santu? Waaw, mu ngoog. Léegi santu mooy ñu takkal ko fas, tegal ko ci seen war seen yu rafet yooyu jëgal yoo xam ne tudd teg gu rafet. Sëñ Modou Kane yéeg ca kaw. Xam naa ne daan na ko def, waaye gëj na koo def, waaye man kere laa ko mas a def. Lu metti la nag, waaw, ndax moom day ne ci kaw fas wi, ñun ñuy dox ànd ak moom, te diggante ba xaw a fa xëcc. Ñu jógee fa ñëw ngay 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 fa la am ngom dëkk ak mag ja. Ñooñu nuñ tuddati? Kër xaasum. Ñëw ngay ngay, ñu jógee kër xaasum ñëw, diggante boobu dañ koo santu. Kere ba ñuy agsi kër xaas, kër ngay ngay, jant baa ngi so. Nekk baj baj ji, Seydina Omar di aar yonent bi, di bëmax nit ñi, di ko kii. Nee na yonent bi diis ci moom ci ni Seydina Omar def nit ñi, te mënu ko wax Seydina Omar. Sëñ Modou Kane ne lool xese boobu moo ko dikkal di ko mag Awa Njaay ca faat ca Màkka ja. Ndee ne Awa Njaay da ko daan aar, buggul ko jege, buggul ko laal moom it, te mu ni muy def nit ñi ak yooyu diis ci moom, te mënu ko wax Awa Njaay. Loolu sëñ Modou Kane da ko daan nettali. Loolu mooy ku nekkal Yàlla mu nekkal la rek. Waaw, xam naa ma ñëw tuuti nag, mën nañoo arrêté rek mu ñëw. Xam naa li may njëkke waat mooy wax ne Serigne Modou Kane Baye Mourtala, Yàlla mayoon na ko mu gis borom Touba, ànd nag baayam ba ñu dem fa borom Touba. Loolu tawfiix la ju ko Yàlla mayoon. Ci noonu ko Serigne Moussa Ka di waxe naan kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ku gis waaju ko gis, su ngeen demee ca boobu bés mu rammu leen, kenn du torox. Damay faral di wax man mii ne ki gis Serigne Touba du mën a yem ak mukk ki ko gisut. Yàlla tawfiixaloon na ko ba mu gis borom Touba.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.